Bougane Gueye Dany mi, mais kii wérul ndeke ah. Mais kii yow nga foog ne yow suñu xel yi yow mën nga koo manipuler wala mën nga ñoo jaxase suñu xel yi. Yow est-ce que wér nga, Bougane Gueye Dany? Yow da ngaa am problème ah. Yaa ay ngay daw di làqatu, ngay fen ak di duul ak a teg. Non, Bougane Gueye Dany bàyyi, yaa mën a fen, yaa dàq duul ci àddina. Bougane Gueye Dany, yaa mën a fen. Yow yaay naafeq, yaay kacapan. Bougane Gueye Dany, yaay bandi, yaay kacapan. Yow doo tuus nekke. Yow bu ñuy wax traître number one, Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias mooy traître yi gën a bon ci àddina. Yéen doo leen sax ay nit, doo leen sax ay gor. Yéen mbaam sëf yi sax ñoo leen gën, mbaam àll yi sax ñoo leen gën. Yéen Bougane Gueye Dany ak ay Barthélémy Dias, traître yu bon yooyu naa fexe. Yéen tey président Ousmane Sonko moo tax yéen ñëpp kenn ku ci nekk toog ne nongu nongaaral. Ngeen naan da ngeen di wax di jéem a wut buzz. Yéen da ngeen mën a jaxase suñu xel yi. Ñun ak président Ousmane Sonko ak président Diomaye, xoolal ba 2070 incha Allahu rabbi. Te Bougane Gueye Dany, yow soof nga ah. Yow ku soof nga, ku soof, ku réew nga tamit ah. Dañ laa war ne ràpp tëj li ci kaso bi, ne la ràpp tëj li ci kaso bi. Un, deux, trois, ngeen di sikkal président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko lu mu leen def? Doo leen bàyyi jàmbur. Nekk leen ci liggéeyu réew mi, da ngeen bàyyi jàmbur. Yéen ay vrai naafeq ngeen. Bougane Gueye Dany, ay Barthélémy Dias, ay traître yu bon ngeen ak ñoom Khalifa Ababacar Sall. Yéen doo leen sax ay nit. Yéen lii mooy politique. Da ngeen di jëmale politique. Lii du politique de. Politique affaire de noble la. Politique affaire de noble la.